Waroon suba Zarko daal. Zarko doole naturel la yor, yorul doole joo xam ne tey da ngay dem wuti, non, doole la yor, doole ji mu yor moo ko moom. Da ngay ñëw rek renforcer.
Moo moom doole ji mu yor.
Zarko doole ji mu yor moo ko moom, booy seen doole yi ñu yor moomuñu.
C'est vrai.
Waaw, tey am na ci benn produit boo xam ne boo ko jëloon tey dugg saal nii, dans 2 mois rek du la gis, du la xam.
Wallaay, wallaay, c'est vrai, c'est vrai de.
Da ngay am ay mystique boo ubbeekoo gayan buy dox di ubbeeku nii gayan saa yi fekk dara nekk. Waaw, loolu moo nekk ci làmb ji, mais ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu, di am mbégte bu baax, di am kontaan.
Jërëjëf, jërëjëf sang bi.
Di leen ñaanal tawfeex, jàmm bu baax a baax. Seydina Omar la woon.
Nuyul ñu.
Mooy numéro 1 man Balla Gaye 2.
Waaye yéen fan ngeen mujj, yéen waa kër Balla Gaye?
Waaye ñun waa kër Balla nag, xam nga benn instant yi tey maanaam bu ñuy naqar ci làmb da dul mën a bëri léegi.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Waaw, parce que ku dul koo xam ne nii moom Yàlla suñu borom moo lay may. Waaw, Yàlla suñu borom tey li mu ngi defal mu defalul ko lu tax mu defal lu ko.
Wallaay dëgg la, wallaay, c'est vrai.
Parce que tey boo génnee Yaxya Jóob Yékini rek, boo ne premier lutteur bi nga xam ne moo gën a def histoire ci Sénégal, dañ naa ne Yaxya Jóob Yékini. Kan moo ko daan rek moom bu ñu limee rek ñu wax ci jàmm.
Wallaay dëgg la, wallaay, c'est vrai.
Waaw, man moom personnellement mbir mi métti na ma nag depuis bi ko Boy Niang daanee. Waaw, métti woon na ma métti boo xam ne sëñ bi def naa ci loo xam ne nii.
D'accord, dinañ ci ñëw, dinañ ci gën a yaatu incha Allah rabbi. Jërëjëf Seydina Omar, jërëjëf.
Incha Allah, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Seydina Omar depuis Italie, ñi ngi koy gërëm bu baax. Alors dañuy dund ambiance tuuti rek foofee ca Grand Yoff, bu ko defee ñu daal di dikkaat ci ni mu gën a yaatu incha Allah rabbi, jox ñi nga xam ne ñoom ñooy les auditeurs, les internautes ak ñi nga xam ne ñooy dund làmb, ñu wax ñu rek exactement naka la ñu gisee combat bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Ada Fass ak Zarko. Zarko nag moom moo ko mujj daan.
Zone 7B kenn desul, ñëpp a génn. Waa Arafat génn neen, waa ASC Grand Yoff, waa ASC Daaru, waa ASC Doole, waa ASC Léona, Xar Yàlla, Cité Millionnaire. Waaw, déggal loolu. Waa zone de captage ba si Patte d'Oie Builders. Waaw, lu wër Grand Yoff yëpp génn, lu wër Grand Yoff yëpp, ñëpp a génn, ñëpp a génn. Waaw, gis nga, xam naa ñi stade la ñuy doog a jugee, xam naa ñi léegi-léegi stade la ñuy doog a jugee, moo taxit xam naa ne stade la ñuy doog a jugee. Waaw, gis nga, mbooloo mee bëri moo tax dangay yëg, dangay toog. Waaw, déggal loolu. Waaw, gis nañu stade la ñuy doog a jugee, xam naa ñooy doog a yegg si nii. Ak Grand Yoff ak stade sorantewul. Waaw, Grand Yoff na moon na lii nag. Grand Yoff na moon na lii, na moon na lii. Grand Yoff gëj na am lii. Grand Yoff na moon na lii. Loxo yi seen kaw. Waaw, ñuy félicité Zarko, di encouragé Ada Fass. Waaw, nekk na defaruwaat rek. Waaw, lamb nii la. Te da ngay jekku daan, suba ñu jekku daan la. Waaw, xale bu ndaw nga, amoo lay perte sa carrière. Waaw, di ñaan soo amee benn combat, yal na la Yàlla may ndam.
Zarko tamit naan victoire bi tamit Yàlla na ko jig tamit. Zarko victoire bi Yàlla na ko jig. Waaw, yeneen ak yeneen tamit topp si. Waaw, soo gisee tey Grand Yoff ñëpp a génn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn desul, kenn desul. Ndaxte waxoon na ko ne dafa dem bitim réew, gis ni Grand Yoff kenn déggatu ko si làmb. Nee na looloo tax mu dellu si waat Sénégal pour yóbbuwaat turu Grand Yoff si kaw, rawatina si làmb bi. Waaw, te tey waree na ko. Waxoon na ko open press ba, su la neexee ñu suul suñu tànk xeex ba dugg boîte vocale. Waaw, man hôpital Cité jege na ma, su ma paree ni dem faju ji. Waaw, tey bëri nañu, xeex nañu, def nañ lépp, macha Allah. Yaakaar naa amateurs yi kontaan nañu, promoteurs yi kontaan nañu, ñëpp ñëpp kontaan nañu tey si lamb bi. Waaw, ndax su fekkoon fekkee côté mobilisation, gars yi def nañ mobilisation bu doy waar. Stade bi fees comme nu mu feesee diggante Boy Niang Balla, wala mu raw ko sax. Waaw, ndax doomu Dakar ñoo xewle. Waaw, doom ñaari doomu Cap-Vert yee xewle. Waaw, di doomu Grand Yoff ak doomu Fass. Waaw, booy Fass yi nee nañ nekkatul affaire Fass. Waaw, affaire aara Ndakaaru la. Kon tey yaakaar naa Zarko mi tey Zarko Grand Yoff la, Zarko Patte d'Oie, Zarko Castor, Zarko Parcelles. Waaw, Zarko xar Yàlla ak feneen ak feneen. Waaw, ku nekkee jigéen gox ak gox di daw si di ñëw, ku nekkee daw di ñëw. Waaw, déggal ma lool, déglu leen ambiance yi, loxo si kaw aca. Ay ca déggal ma lool, ragal dafay dëkk aha. Waaw, gis nga boo xoolee Grand Yoff cet ba cet dafa fees ko dalee.
Laat bu baax a baax, ñoo ko gisandoor li nga xam ne moom moo xew fële ca Grand Yoff. Ñoom nag xam naa ni mbégte la ñuy fanaanoo tey ci làmb ji, ci combat bi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante ki nga xam ne moom mooy Zarko ak Ada Fass. Naam nag coow li bari woon na lool, ku nekk naan maa mën sa morom. Supporters yi nga xam ne ñoom ñoo féete ci geneen wàll gi ci côté Ada Fass, dégg nañ leen bay Ada Fass def open press. Déglu nañ bu baax itam waa kër Zarko. Zarko defoon ay révélation yu doy waar. Moom Issa Pouye nag avant lamb ji, maa ngi koy wax sànq rek, moom itam mu def benn révélation bu doy waar ci combat bi nga xam ne mu war a dox ci diggante ki nga xam ne moom mooy Ada Fass ak Zarko. Bu fekkee ne pare na rek, da nga ma koy may vite fait ñu daal di ko ànd déglu, ndax c'est un expert. Moom Issa Pouye yàgg naa wax, yàgg naa bëre, bëre na ak ndaanaan bu nekk. Dafa jékki-jékki kay daal di bàyyi mu nekk lu doy waar. Alors bu fekkee ne auditeur mi ngi ci ligne bi wala rek ñu kàlleel ñu bi nga xam ne moom mooy. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sang bi.
Delloo ziar bi, alhamdulilah.
Da nga bëggoon a participer?
Waaw, bëggoon participer.
Ayca, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, man dama wax ni que Ada Fass yi yëpp quoi.
Ada Fass daf ñoo yàpp pour lan?
Dañuy yëpp trop.
Ndax lan?
Ah.
Alors kooku dem na certainement, dafa jaaxle et tout ci ni nga xam ne moom la Ada Fass bëree tey. Nañu ko nangul dimanche bu nekk nag lu nekk dina xew ci làmb jile, ndax nag bëree moo mel noonu, expérience la ak jeunesse mën nañ ko waxee noonu. Ada Fass moom moo gën a féete xale, Mënoon naa gën a taxaw déglu ki nga xam ne moom mooy Zarko, ndax nag moom mu daan Zarko da koy gën a yokkal ay points, maanaam pour mu gën a dem ci kanam, que Zarko daan ko nii nii dafay xaw a metti lool ci ni mu demee nii. Mais bon, c'est la vie, na gën a defaruwaat rek moom Ada Fass, te xoolaat bu baax itam entourage am, ndax ñu bëri ci luñ ko meree moom mooy moom Ada Fass ni mu jëlee li nga xam ne moom mooy làmb ji, lu muy def lu nekk rek daal di ko fësal ci li nga xam ne mooy internet bi. Mën nañ wax ne sax respecté wul woon bu baax a baax ki nga xam ne moom la doon bëreel di Zarko. Avant nag li nga xam ne moom mooy làmb tey jile, lu nekk xew na ci seen première face à face, gis nañu li nga xam ne xewoon na fa, duñu ci dikkaat. Li nga xam ne itam xew na tey ci diggante Grand Yoff, Fass, Gueule Tapée ak Patte d'Oie, la fa xew gis nañ ko, la xew ci arène nationale bi tout. Waaye au final Zarko moom mujj daan ki nga xam ne moom mooy Ada Fass.